Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey Fall lañ leen andil, Fall bu Gris Bordeaux, ah ñi naan ko Fall Mystique. Ñu war a waxtaan ak moom ndax ku ne xam na ne Gris Bordeaux ak Ama Baldé waroon nañu bëree le 5 février, waroon na nekk dimanche bi di ñëw bu stop. Waaye Yàlla dogal nag ki nga xamante ne moom moo nekkoon seen adversaire am ay gaañu gaañu, ñu continuer nekk seen entraînement. Waaye nag keneen koo xamante ni dañ koy gis muy ànd ak Fall, muy Gris 2, moom tamit ñu gëj ko gis depuis combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Abdou Diouf. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak Fall nan lañ waajale woon seen diggante ak Ama Baldé, ndax tegg nañ seen tànk wala ñu ngi ci continuer ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu mbokk
Maa ngi lay fay Lamine, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu axlu làmb gépp, di ko commencé suñu président Abbas Ndoye ak képp kuy écurie Fass. Maa ngi koy nuyu, di nuyu samay nit, samay xarit, samay soppe, ku mel ni Kéba Kanté, Pape Seck Couture ak sama nit ñëpp daal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee rek, yéen ngi doon waajal seen combat ak Ama Baldé, mais bala ma ñëw foofu sax, Gris 2. Fall, Gris 2 depuis combat ak Abdou Diouf amul combat. Ci moom la, ci promoteur yi la, wala ci adversaire yi, wala ci écurie bi nga xamante ne fa la yeewoo la, muy écurie Fass? Lan moo teree am Gris 2 combat?
Non, écurie Fass moom bu nu sañoon chaque dimanche mu bëri, mais dafa am na promoteur itam ñu ci dox bëri na, wax dëgg Yàlla, mais kun ci seeti ci mbëri rek daanaka da ngay seet avance bi, da ngay jékki-jékki ñu ne bëggul, bàyyi na.
Kon ci kan la? Ci adversaire yi la?
Ñoom la leen fi nekk.
Mais nu mu nekkee ci adversaire yi, parce que dañ ko bëggul wala lan, wala day laaj ñoo xamante ne waruñu bëri moom?
Ak déedéet, yow dégg nga affaire Zarko.
Waaw, non, Zarko moom génne leen ko parce que nee na Gris 2 sëriñam la.
Non, xam nga, gis nga Zarko góor la, ku ne xam na ne gaynde la, mais wax dëgg Yàlla Gris 2 sama sëriñam la. Ñu wëlbatiku ci waxi nit ñi, li may dégg sax, dégguma ko ci benn rajo, da nga wax ba saaga magam kilifaam. Nga taxaw ki nga xam ne mooy kilifaam, nga saaga sa kilifa ak sëriñ kay, kooku xam man du waxi dara. Non, Zarko na ñëw bëri ak Gris Bordeaux, Gris 2.
Zarko, Gris 2.
Non, dafa war a taxaw.
Mais ñoom ñaar, est-ce que neexoon nañ ci poids ak ci yooyu?
Non, ci neex Zarko amul ku mën a bëri, ku mën a kuy laaj Gris Bordeaux kay war nga mën a bëri Gris 2 am déet. Jeex na, te gënu ko palmarès.
Kon pare ngeen daal pour bëri Zarko. Mais est-ce que amul la yeneen adversaire, ay adversaire de taille ñu wax?
Ana Moussa Ndoye?
Waaw.
Lan la wax?
Lan la wax moom?
Ah, nee na dañuy lan lu dañuy Maodo sama imaam la ak sama yooyu. Xam nga mbëri nan bàyyi si yooyu, bokkuñu écurie, bokkuñu gox, nan ñëw ñu bëre. Yenn yi affaire ragal la, nan bàyyi sepp bi. Combat jànk bi ma gën a neex ren ci at mi mooy Sa Thiès Reug Reug. Non, loolu la mooy looy combat, nan boole combat yi. Booy parcelle bi imaginer moom tam dégg naa doon nañ ko fi dox, kii tam mu mujj jël kii Forza.
Franc.
Waa Franc.
Moom dox moo Gris 2 doon nañ ko dox.
Ah, moo Gris 2 Franc.
Mais loolu est-ce que yàquwul woon ci Gris 2?
Non, ñun ko Gris 2 combat du yàqoo ci moom. Du yàqoo ci moom, amul du tax ñu dañ ko soxla fi mu toll nii. Dafa war a génn.
Moussa Ndoye, Zarko wala Kanaat.
Ku mu mën a doon ci mbër yi, ku mu mën a doon. Lac de Guiers mais di laaj mag ji na ñëw bëre Gris 2.
Lac de Guiers ma?
Ah, Lac de Guiers ma.
Lac de Guiers day moroom Gris 2.
Ah, bu ma ko jàppee mu xam fu mu taxaw ma fekk fa, du niil de, duñ fa yàgg de.
Suñ bëree Gris 2 la ko.
Déggoo la ma wax, Lac de Guiers Gris 2 moo dàq téye temps, mais du taxaw. War na Yàlla, fu mu fa fekk, fu mu taxaw da ko fay fekk.
Kon duñ bëri lu yàgg ñoom ñaar.
Non, du mën ñoo bëri lu yàgg parce que buñ jàppantee nañ.
À peu près ay ñaata minutes, 5 minutes?
Non, dañuy bëri force. Lii kay yow xam nga ne fu ñu jàppantee bëri force, parce que xam nga ne Gris 2 du jàpp di taxaw.
Waaw.
Day jàpp def action.
Non, mais nag manipuler Lac yombul de.
Non, manipuler waaye tam yow man it ku man ma bëri loolu ay wax la rek. Na ñëw bëri ak moom.
Na ko may sens.
Non, na ko may sens. Imaam ak sama sëriñ ak sama yi.
Waaw, moom de imaam la ko gars yi jàppe moom.
Guy gi.
Waaw.
Dama bëgg benn question: guy gi lan la mën a seq ak Maodo ak ban taxaw? Guy gi na booy may booy sens. Balla Gaye maye nag, keneen gay yëpp a ngi may ay sens. Guy gi na bëri ak Gris 2, combat boobu combat la. Dafa am lu fi Gaston Mbengue defoon, foog mu defaat ko fi pour mu dekkalaat làmb.
Muy lan?
Promoteur boobu foog mu Gaston taxawat pour mu dundalaat làmb dëgg dëgg, foog mu defaat claf.
Mu boole leen.
Non, parce que du nu moytante. Làmb ji Modou Lo combat la dëgër lu leen génne benn kalaaf la woon, ñu reyante seen biir, ñii dem ñii toog. Mais foog ñu defaat ko, làmb ji mën a neex, parce que ay boy moom nii dañuy seetlu nooy rek lu sedd. Mbëri ci bëri ay ragal lan, dañuy seetlu nooy lu sedd.
Mais Gris 2 nooyul seddul.
Ah, Gris 2 xoolal ba xam nooy na wala déet rek, ñaata combat la te benn yàggu ci.
Benn moom Lac mi nga naan ay day yàgg day gaaw kay moom a jaaxal.
Non, bokk moo joxe Lac de Guiers mu gaaw.
Mën ngeen a daan Lac 2?
Ay tam may tamit.
Gris 2 est-ce que mën na daan Lac 2? Est-ce que Lac 2 ëpp ko doole?
Ku mënta daan ci làmb ji am.
Mais est-ce que Lac ëppul doole?
Dañu dafa baax na leen boole ba nu ba ñoom ñaar ñu daje.
Est-ce que Actualité la tamit?
Waaw, xañ na ci côté boobu kee ma ngay sóotu fa raw fële, kii mi ngi yéeg pour fële, loolu la koy bañe. Mais pour ñoom ñaar rek xawma lu ma ci tiit.
Amoo loo ciy tiit.
Amul mbër muy tax ngemb sax ci làmb ji ba ñi si kaw koo xam ne fi mu toll su ma nangu woon ma tegal la Gris 2 am lu ma ciy tiit, ñu ci kaw nag laa wax ñëpp.
Est-ce que Gris 2 mënul xaal Sa Thiès ak Reug Reug?
Non, déggoo li ma la Ku daan ak ku daanu yëpp soxla na la làmb jooju, parce que loolu ko fi gën te ñaar ñooñu ay gëree la.
Ka ci daan moom day dem ci kaw, waaye ki ci daanu.
Ku mel ni Sa Thiès, booy seet bi muy jël Reug Reug, bu ko neexoon pourtant mu xaw na maanaam bu bëggoon lu yomb mën na teggi te day amiwaat beneen combat, mais da koo xool xam ni combat jànq la bu gaa yi soxla mu jël ko. Reug Reug tam xool ko xam ni combat bi bu ko neexoon tam mu jaar faneen pour gën a taxal yoonam, da koo jël ngir wóolu bëreem ak wóolu boppam. Kon ñaar ñooñu ñooy référence ci génération boobu ci làmb ji. Amuñu lu ñuy moytu. Waaw, Reug Reug, Sa Thiès amuñu lu ñuy moytu.
Waaye ku jël Gris 2 mu daan la ci ay minutes.
Ñan ci?
Gaa yi nga tudd fi ku ci.
Non, yow itam loolu du wax. Loolu amul, du wax sax. Gaynde gi fi mu toll mer la fanaanoo, dafa pare de guddi ñu toll nii.
Te yow daa mel na nga nam 100 mètres bi de.
Non, waxuma la 100 mètres bi, mais instant bi nii moom bu sonn Gris 2 moom dama bëgg duggaat ak moom ci làmb ji. Tey it booy seet ci palmarès amul mbër mu ko war a bañ.
Waaw.
Écurie Fass nga xool ko ci kaw ba ci suuf, Gris 2 kenn gënu ko fi palmarès. Du ma ne moo ci gën kenn palmarès, mais kenn gënu ko écurie Fass palmarès. Xoolaatal nag, yaa ngi ci làmb palmarès bi muy départ 1 ba 2 ba 10. Fii Modou Lo bi ñu fiy génn ak Balla Gaye ñëpp 10 victoire ko ci am dem nga sa yoon. Ñu tegaloo, amul sax rax, amul daanu bii daanu bee, da nga koo tegale. Loolu la def.
Loolu la def.
Da nga ko war a fi mu toll nii lu fi lu jot rek mooy Gaa yi jël ko.
Gaa yi jël ko. Loolu am na solo.
Xarit yi ak affaire yi daal làmb xam ne moom amul lu ko promoteur yi xam. Pour xaritoowul, imaamantewul, jiitewul, mbër la du imaam. Day pàqar ñi di fecc di bàkk moom Gris 2 na ko gaa yi jël te arrêté ay imaam ak affaire ragal yooyu. Ko ci wax da nga ragal. Zarko mi waxu ragal la wax. Parce que mënoo taxaw laaj magu nit ki ñu wax la da nga ko saaga, nga ne yaa ko saaga ci waxi nit ñi. Nga wëlbatiku naan da ngay magam sama sëriñ la ak sama imaam la, kon ruuse woo ko lenn xanaa.
Kon na jël Gris 2, Gris 2 faj ko.
Waaye na jël, non, na jël Gris 2. Zarko guerrier la, jan am na fit. Xam naa ay mbalagam bëri na ak affaire yooyu, mais Gris 2 bu ko promoteur xoole woon fay ko lu ko jar, man wér na ma ni Zarko da koy jël.
Kon Kon su boobaa Gris 2 dina faj kii saaga yi.
gaynde la. Non, question saaga bi rumeur la, xaw ma lu mu ci doon, man moo xam nee na am na ñu ne moo ko wax, mais ba tey déggaguma ko, gisaguma ko sa image. Mais nag man gis dama gis ne rek dañu war a bëri. Du question saaga bi, mais dañoo war a bëri, dañoo war a bëri ñoom ñaar, wax dëgg yàlla. Te Zarko xam naa ne promoteur bu ko oo fayal ko la ko jar mu taxaw jàkkaarloo.
Mais bruit Zarko ci biir géew, yow at Gris, yow moom xam naa ne attan nga ko, ndax parfois nga dugal ko moom ci géew yi.
Non, lamb suuf ay coup yooyu yëpp.
Non, dafa yow da ngay xeex ci géew yi.
Non, mën na ñàkk sax yooyu yëpp ay maanaam loolu boo gisee ci faal musuma mos nga ma gis sumikaay jàmbur.
Déedéet, ci géew yi daal.
Chaque jour rek ci géew bi, te géew bi rek yaa may affronté, yaa may sonal bëgg samay, parce que man xam nga mbër boo paree mbër ba dem yóbbu say bagage, vraiment lan la jox yem ci, mais dem di ruube kee di jéem a këf ak këf yoo xam day salteel làmb. Mbër boo ko indee yemal ci li nga yor say bagage, bu la doyee nga bàyyi kee mu def li ko doy. Loolu mooy làmb, bu ñu ko defee rek làmb jaar. Mais man mënumaa nangu nag pare ay weer ñëw taxaw lu doy centimètre nga ma koy jéem a yàqal. Non, kooku moom ba ma ko defee moom làmb ji day premier round day am deuxième, mbër yi doo ko bëri.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Kon nag promoteurs yi dégg nañ ko. Amateurs yi dégg nañ ko, adversaires yi tamit dégg nañ ko pour ki nga xamante ni moom moo di Gris 2. Ndax it li nga wax dëgg la, il est temps mu am combat. Munoo def 10 combat, xaw ma 11 combat, am ci benn défaite ba pare nag toog di sommet. Yaakaar naa ne gars yi dinañ ci bàyyi.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.